Ida katabtu tazza harsul maliki waxtazza bi tasbixi kullu malaki li xallami ihtizaasu arshillahi maha ibaaxin kulla jaanillahi. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaloo nee na xalimaam day dàq tooñkat yi di sàbbaaloo malaaka yi. Bu ñu fàtte nag malaaka yi ñoo ëpp nit ñi ak jinne yi, ndax boo boolee jinne yi ak nit ñi ñépp malaaka yi danañ leen fukkute ci gàttal. Te ñoo ñépp dañuy yéemu ngir sëriñ bi buy bind bay sàbbaal. Mel ni boo gisee lu la yéem ni ngay waxe subhanallah. Su ko defee yëngu ko xaras li muy tegtale mooy yëggu sunu boroom yëg mbindam. Naka noonu jooyi ab jirim day yëngal xaras. Loolu mi ngi tegtale yëggu sunu boroom yëg loolu ak réyal mu ko réyal fa moom subhanahu wa taala, wallahu a'lam.